Nga xamante ne ñu ngi koy tabax ci wàllu cancer ci Diamniadio ak defaraat ay hôpitaux yu bëri yoo xamante ne seen matériel dañ ko war a ñongal. Ci naka noonu la ñu naral dugalee xaalis yu bëri tamit ci lii di ndox mi. Grand transfert d'eau bi nga xamante ne dañu war a jële ndox Lac de Guiers indi ko ba ci Thiès, Dakar, Mbour ak Touba, fas yéene nañu ci dugal li mat 50 milliards. Kon noonu lañ ko nar a continuer dugal tamit yeneen alal yoo xamante ne ci PUMA bi, ci PUDC, lépp rek ngir gox-goxaan ñuy mën a gis seen bopp ci ni Sénégal di doxe. Fas yéene nañ tamit pont de Ziguinchor, dugal ci lu mat 25 milliards ngir tàmbali ko. Ni ñu nar a wéyalee plan Diomaye pour la Casamance bi nga xamante ne ci tukki gi ma fa amoon nemmeeku, gis naa résultat yi nga xamante ne joxe nañu ko. Dinañu tamit gën a gunge ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkku kaw yi. Fas yéene dugal lu mat 18 milliards ci lii di coopérative yoo xamante ne commencé nañu ko créer. Fas yéene tamit dugalaat lu toll ni 91 milliards ci agropole sud ak agropole centre. Xam ngeen ne agropole yi bu ñu ñëwee dañ ko gën a dooleel. Lii mel ni agropole sud waroon nekk 57 milliards, dañ ko yóbbu ba 109 milliards. Ba at gi kese 41 milliards dañ ko dugal ci agropole sud, nar a dugal 50 milliards ci agropole centre. Wàllub dëkkuwaay bi tamit 20 milliards lañ ci waajal ngir tàmbale programme mu 30 000 logements yi, waaye gunge tamit lii di programme de rénovation urbaine bi nga xamante ne ministère bu yore wàll woowu mu ngi koy doxal. Kon dinañu continuer liggéey ci lii nga xamante ne mooy électricité. Lu toll ne 3637 localités, maanaam 3637 ci ay gox-goxaan, am nañoo yéene ci lu ñu programmé 2026 jox leen courant. Kon 2025 wane na mën nañoo tàmbale liggéey comme ni ñu ko defee, waaye 2026 tamit dina gën a wane que mën nañoo gën a sori. Loolu moo waral ba connectivité universelle, maanaam fu nit taxaw ci biir Sénégal mën fa connecté wu ci nu mu normale, fas yéene nañ ko matal ci 2026. Ba lii di million doomu aadama ci biir réew mi, am nañu yéene jox leen connexion ci lu ñu dul fay dara. Sénégal tamit mu ngi wéyal di nekk démocratie buñ ko xamee. Loolu ànd ak réforme, ànd tamit ak état de droit bu exigeant, waaye tamit lépp ñu ko defee ci waxtaan joo xamante ne at gu ne ñu amale ko. Office national de lutte contre la corruption, maanaam luy xeex wàllum ger gi, installé nañu ko, awale ko ci appel à candidature bu ñëpp mën a bokk. Buñ ci paree, ñu tànn ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoo gën a xarañ, ñoo gën a mën a yelloo pour def liggéey bi, lal ko ci seen xam-xam, ci seen njub ak ci seen mérite. Ñii di comité yi nga xamante ne la ñu defoon ci gannaaw bu ñu defee assise de la justice ak assise sur le système politique, pare nañu seen liggéey ba jébal ko. Kon ci 3 weer yu njëkk ci année 2026 dinañu adopté texte bii di révision constitution, lii di samp cour constitutionnelle, révision conseil supérieur de la magistrature, commission électorale nationale indépendante ak code électoral bi nga xamante ne fas yéene nañ ko jébal assemblée nationale pour ñoom ñu mën kaa voter. Ci wàllub diplomatie, Sénégal mu ngi wéyal mbaaxam, maanaam dox ci jàmm, gën a xaritoog ak dëkk yu bari, waaye tamit jël waxtaan jiital ko ci lépp loo xamante ne moom la ñu nekk di jëflanteel ak yeneen réew yi. Loolu nag jur na kóolute goo xam ne tax na ci njëlbeen ci bi Sénégal amee moomee boppam ba tey ak bi CEDEAO existé, ñu jël commission CEDEAO jox ko Sénégal pour mu présider ko 2026 pour la première fois. Kon muy reconnaissance ak crédibilité wu diplomatie sénégalaise, ñuy ji jaajëfal diplomate yépp ci biir Sénégal ak ci bitim réew. 2026, dama ko wax, mooy année boo xamante ne atub ndaw yi la, waaye at la tamit goo xam ne lépp luy économie sociale ak solidaire, maanaam naka la ñuy jàppalante ak ñi néew ji doole yi, gën leen dooleel, organiser leen ba pare financer leen, at gii atub loolu la war a nekk. Looloo waral ba commencé nañ créer ay coopératives yu bari, am ci objectif pour 10 000 coopératives fii ak 2029, waaye déjà am nañu 1060 coopératives yoo xam ne créé nañ ko te fas yéene ko wéyal ak yenn structure ci biir réew mi.
Yàlla def nag muy at goo xam ne àdduna wërngal képp dañoo wóolu Sénégal ngir mu organiser premier événement olympique fii ci Afrique, muy Jeux olympiques de la jeunesse. Muy wone kóolute gu ñu am ci suñu Sénégal, waaye tamit kóolute gu ñu am ci capacité am wone li nga xamante ne mooy suñu mbaax, muy yar, di teggin, di teraanga. Dinañ gën a liggéey kon ci loo xam ne day gën a ñongal naka la ñuy teeroo gan yooyu, tertu leen ba pare teral leen, mu nekk jongante yoo xam ne ndaw yee ko moom, waaye suñu ndaw yi wante war ci wone xarañteef gu rëy ak njàppale gouvernement bi, te dina mat sëkk incha allah. Mbokki Sénégal, kilifteef bi ngeen ma dénk dafa laaj ci man may jëlale lu bari, di bàyyi xel lu bari, rawatina nag lépp loo xamante ne luy sàmm jàmm gi la ci biir réew mi. Kon loolu ngeen ma dénk dinaa ko wéyal di ko doxal, ànd ceeg déglu, waaye ànd ceeg xel. Dara duma ci jële, duma mos a jël lenn féetale ko ci loo xamante ne moo war a féete ñëpp ci kaw, muy Sénégal. Duma jël lenn féetale ko ci kaw jàmm ji ci biir Sénégal wala juboo gi ci biir Sénégal, waaye lépp luy sàmm Sénégal di fi andi dal. Mbokki Sénégal, kilifteef bi ngeen ñu dénk day laaj ci ñun yéene gu rafet gu sell, sàmmanteeg li nga xamante ne digle nañu ko ba pare di liggéey ngir jëmal loolu. Mbokki Sénégal, xam naa ne yaakaar gi bari na te rëy na, muy responsabilité gu mag ci man mii ak ci ñi ma àndal. Waaye gis naa yéen tamit, donte mbir mi metti woon na ci bu ñuy door, xaddiwu leen, bàyyiwu leen. Yéen ñëpp a takk seen ndigg, booloo ci gouvernement bi, jàppale ko ngir lépp jëm ci kanam. Loolu tax na lu ñu metti ñu war kaa muñ, lu xew ñu war koo xool, waaye ànd ci xel ak déglu, rawatina kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ñuy woo di waxtaan ak ñun ci lu bari. Kon maa ngi dalalaat seen xel bu baax a baax a baax ci jàmm gi ci biir Sénégal. Mooy sama yiite, te ci lay xëy, ci lay gontu. Balaa may jeexal, mbokk Sénégal, mu bëggoon taxaw ci lenn loo xamante ne lu ñaawlu la te dara mënu koo layal ci biir Sénégal, muy nii ñuy sonnalee ñi néew gi doole gi, rawatina jigéen ñi. Ci fan yi ñu génn, ñu gis ci ñoo xamante ne sànku nañu ci, ñu boom leen. Waaye ma bëgg dalal xelu ñépp ne nguur gi dina am taxawaay gi war ngir fagaru loolu, waaye tamit ngir gën a aar ñi nga xamante ne ñoom lay dal, waaye tamit teg daan ñi nga xamante ne ñoo koy def, ngir gën a sàmm ak ak yelleefu ñépp, garantir leen ñépp sécurité. Yàlla na at gii nga xamante ne ñu ngi ciy dugg andi wér gu yaram ak jàmm ci xol yi ak ci xel yi ci biir dëkkuwaay yépp. Maa ngi leen di ñaanal atum jàmm, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal Afrique bi yépp, waaye di ko ñaan tamit ngir àdduna. Déwéniti.